Ma daal di simmi caleçon bi.
Waaw.
Mun mi waxtaan ba pare, man ko non, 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 xaaral ba nu pare si lii, après daan waxtaan incha Allah. Rek ma simmi caleçon bi.
Waaw.
Ma simmi caleçon bi rek, fekk teg naa samay bagage, am naa benn genre lubrifiant bu neex.
Michel.
Am samay glaçon. Def sama cristal ci côté bi. Ma jël lubrifiant bi def ko ci affaire bi noonu, di def ay va et vient, di def ay va et vient ba affaire bi jóg. Ndax lubrifiant bi c'est comestible, mën nga ko lekk.
Waaw.
Rek ma sex affaire bi.
Et.
Mu si yuuxu ndax li musuma ko defal. Bon, dama ko daan maccal, mais bii musuma ko defal ndax dama ko waaj.
Minda.
Rek.
Waaw.
Rek mu yuuxu ma chéri, ma ni ko defal ndànk rek, pareegu ma. Man ko ajal say tànk, man ko ajal tànk yi ci.
Waaye yow déedéet, attends, yéen kañ ngeen juboo ba nga koy defal loolu yëpp?
Juboo gunu man maa bëggul mu wax.
Yow kon ci xuloo bi noonu rek nga ñëw rek di ko defaral ay mbir comme si ce n'est rien fait.
Wallaay, ñu ngi xuloo, mais bon, ñu ngi waxtaan, ñu ngi wax et tout, mais dañu xuloo. Yaa
Da ngeen classante daal, loolooy classé, di wax ak nit ki fekk da nga am loo ko dencal. Waa, ok.
C'est ça, dama ko classé. Man maa ko tooñ nag de, maa ko tooñ, dama bëri histoire.
Waaw.
Maa ko tooñ ba pare mere ka.
Waaw.
Moom dafa bëgg jàmm. Léegi après noonu mu ni ma ci ma ne ko noonu yéegal say tànk.
Waaw.
Xoola, ma jël ñaari njegenaay yu ndaw, ma ni ko tegal fii sa benn tànk, nga teg fii sa beneen tànk, comme noonu mu tëddee noonu jaaxaan.
Comme kuy accoucher rek, comme kuy xaar jigéen. Waaw, ok.
Ndax ma mën a ndax may mën di jot bu naa nees bi, ndax moom dafa set, moom fépp ma set, lépp lay raxas, moom dafa set.
Minda, waaw, bu naanees bi daal nga ci taamu, waaw, ok.
Bu naanees bi laa ci taamu, musuma ko mar. Rek ma ñëw rek jël cristal bi ak glaçon bi noonu, macc ko ba sama gémmiñ bi am fraîcheur rek. Rek ma sex foofu, jël sama làmmiñ bi di def ay va et vient, di yéegi di wàcc.
Eh.
Mun ma chéri, chéri, boo yàkkamti léegi damay jouer. Man ko jouir bu fi jouer de.
Eh, ma chérie, ma chérie, ma chérie, wax ko ci lale.
Wax kay, waaw. Mu ni ma damay daanu. Ma ne ko léegi ma ne kii mon amour, bul daanu, pareegu ma. Mu ni ma léegi comme que nii la, man tamit dama la garder benn secret.
Moom moo yemal, waa.
Léegi nag xam nga depuis presque 8 ans ñu ngi marié, mais am na benn position bi nga xamante ni mosuñu ko def, wala y a beaucoup de positions yu ñu mosul def.
Waaw.
Mais bi mu wax tey bi mosuñu ko def.
Neex awra, merci. Waaw.
Man tamit je savais pas. Ma chérie, ma màcc ko, màcc si yaram bi, am fu ma màccul. Yéeg ñu flirté noonu rek mu.
Queen de bo réew nga, waa.
Mu jël ma rek dóor ma ci kaw lal bi.
Mu dóor la ci kaw lal bi. Boobu xabtab lu na. Boobu fa nga ko yóbbu sori na.
Ii, wala dama ñëw rek mu tëdd rek, yow ngaa yi sama tànk rek, mun ma ajal sa tànk yow tamit, ma aj.
Waaw.
Ma chérie, mu may maccal lu neex li nga xam ne.
Ay, duma ko laal.
Moom dafa mën a macc. Wallahi, mu may maccal macc bu neex bi nga xam ne, ba pare di ci bombaale affaire bi, di macc di bombaale affaire am bi.
Wuy yaay.
Ah, ba pare di laal sama cus yi.
Eh.
Di laal fu ne. Ma chérie, man depuis man la 10 jours defuñu dara, ma tooyal la ko xet.
Eh, boobu xooñ nga ba egg ci xëm bi, xooñ nga ba xëm.
Dama
Ba dar. Xooñ ba dar ba xëm.
Day la xale ma ñëw rek ma ni ma ne mu
Déggal fofol ni mu woyoo, mu naan o yéen réglé leen, réglé leen, baax na. Ma chérie.
Ah.
Ma chérie, foo nekk? Yaa ngi Sénégal wala yaa ngi extérieur?
Non.